Komi ŋa a fo kibaaroo kono ɲaamiŋ, Pa Samba Jaw mu moo le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko activist le mu a ti, anduŋ fanaŋ PDOIS, ɲiŋ party miŋ ye a loŋ komiŋ ko Sidia Jatta bota wo party la, ɲiŋ party ɲiŋ ne kono, party ɲiŋ na supporter baa le mu a ti. Bari a la diyaamoo kono fanaŋ a ye feŋ ne fo jee, ɲiŋ miŋ ye a loŋ komiŋ ko Gambianoolu moo jamaa be a fo kaŋ ɲiŋ tembeŋ. A ye kumakaŋo fo le ka a fo komiŋ ko President ɲiŋ Adama Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko accidentally, ɲiŋ, he was actually elected to be the president of the Republic of the Gambia. Bari biriŋ wo keta, ɲiŋ ate ye miŋ ke doroŋ wo le mu pour ka jamfaa ke ka bo moolu koto, moolu miŋ ye a loŋ komiŋ ko wolu le ye a bambu nuŋ. Ɲiŋ kumakaŋolu keta kumakaŋ ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko Pa Samba Jaw ye a fo, ɲiŋ kamma la, President Adama Barrow ye kumakaŋo miŋ fo Sidia Jatta ma, ɲiŋ a keta kuu le ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko a ye ate dimiŋ baake le.
Waaw, Black, bu doon yow la sax dina la métti. Ñun umpale wuñ ne ki nga xamante ne moom mooy président Adama Barrow, UDP la faxee ko. Ay fan yu néew ci ginnaaw, toog naa fii ci télé bi ne leen Barrow jógee UDP taxul UDP doon bàyyi NPP. Man dama against wax boobu noonu. Fii laa toog ci télé bi wax ko, àddina yëpp di ma dégg. Ba tax na ni ni mel, bu fekkente ne da nga am ñu nekk ci sa ginnaaw, man du ma wax ne Adama Barrow laa support, du ma ne Halifa Sallah laa support, du ma ne Darboe laa support. But reality is reality. Barrow doon njiiti réew mi warul mun a tax lu nekk rek mu ne moom moo koy wax. Barrow dafa am ay ministre.
Coalition bi moo ko jiitaloon.
Te balaa foofu, fi mu nekk nii kenn waxatuma waxi coalition. Dama ko teg côté. Ndax weesu nañ loolu. Ba mu form parti boppam.
Definitely.
Understand nga bu baax li may wax. Gannaaw bi nga xamante ni loolu am na, moom His Excellency President Adama Barrow, bi mu demee ba fal ne ministre, kenn ku ci nekk mu ne la appoint naa la fii. Lépp lu mu bëgg a def, war na mun a dem ci département boobu, oo kam fa jiital ne ko kaay nga toog, lii ak lii moo am, lii ak lii ak lii.
Su fekkee ne comme xam nga understand naa li nga nekk di wax, it is like comme xam nga moom dafa am own responsibility am bi.
Obviously.
Ñeneen tamit xam nga nekk foofu noonu, xam nga ñu am seen kon xam nga nam def xam nga lu mu war a def, xam nga mu bàyyi ñeneen yi ñoom tamit ñu def xam nga lu leen war.
Obviously, this is what I'm saying, and Obviously, lii la mu war a def.
Definitely, Secka Ndanane, yaa dégg lii.
Ci yoon.
Xam nga fi nga waxee dafa am solo. Fii nga waxee noonu, tegal sa baaraam foofu, foofu am solo la. Xam nga tax nga teg fa sa baaraam? Gis nga njiit, soo dajalee seen nga ne kii yow yaay lii, yow yaay lii, yow yaay lii. Kenn ku ci nekk la mu nekk, soo ñëwee bu cee dogal sax, laaj ko ca ba pare. Waxtaanal ak ñoom ca loolu. Comme tey jii fii ñu nekk nii di fi liggéey. Suñu kilifa gi su bëggee wax ci dara day ñëw laaj ñu, waa mais yéen, naka ngeen xalaatee nangam ak i nangam? Ñu ne ko waa nangam, mu ne non, man dama xalaatoon ñu def nangam. Ñu ne waaw, mais nangam boobu bu ñu ko defee kat, mbaa du mel nii, mbaa mu def lii, mbaa mu def lii. Ñu ne ah ok. Ndax léeg-léeg kilifa dina xalaatee nen nu nga xam ne nii am na ku nekk ca domaine boobu mu nekk noonu, gën ko ci ëpp xam-xam.
Dëgg la.
Definitely.
Moo tax ñu ne lu tax mu tànn ay ministre, ministre lii, ministre lii, ministre, pour ministre boobu jàng loolu, xam ko, mën ko di ci yëngu bu baax a baax a baax. Kon bu ñëwee na ministre boobu, ah man kat ci li ma bëgg a dox kat, lii dafa nekk nangam ak nangam ak nangam, loo ci xam yow? Mu ne ca lii ak lii, mu ne ko non, man lii laa ci bëggoon a tëral. Mu ne ko déet, boo ko ci tëralee kat, lii dina la ci fekk, lii dina la ci fekk, lii dina la ci fekk.
Seck Ndanane.
Waaw.
Man dafa am benn côté boo xamante ne bëgg naa koo wax. Des na nag ni ko Gambian si di déggee wala des na ni ko président Barrow di déggee.
Yàlla nañ ko déggee nu leer naññ rek.
Teg ko si yoon rek.
De, man xoolal.
Bu ragal.
Dafa am benn mbir bu am. Non, ba dee benn la. Te man dee naa ci dee yu njëkk yi, man taalibe Maolana Cheikh Ibrahim Niass la, radiyallahu taala anhu.
Man deewaguma moom, man moom dëgg dëgg.
Seck Ndanane, dafa am benn mbir bu am. Muy lan? Gis nga Adama Barrow, man dama gëm ne advice am bi, ñi koy advice, seen liggéey dafa des.
Definitely. Atolu le ye a moyi ɲoo la, Sister Linguère.
Dañ war a dem xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Parce que Barrow bu toogee di wax, ana advice am, ñi nga xamante ne ñoo ko advice?
Waaw, mais dafa ndànk nag de.
Loolu moo tax nga dama bëgg ngeen teg fa seen baaraam. We just have a short break. We'll be right back.
Nañ dem dellu si.
Yow li nga wax dafa important de, am na solo de. Definitely. We'll be right back.